Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min sururi anfusina wa min sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala haadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mbokki jullit di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax te di leen ndokkeel ci weer yu màgg yu ñu nekk, rawatina ci fukk fan yu mujj yi nga xam ne mooy mujjantalu weer wi, te lu bare bare bari ci ay ngëneel nekk ci, te suñ borom dige ci ak gore ci sawara, tañ ci dàkk tam guddi gu màgg gi nga xam ne mooy guddi Laylatul xadr. Fukki fan yu mujj yi ci weeru koor di fukki fan yoo xam ne saa bu masaa ñëw rek, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana gën a fetliwaat ak laxasaayam, gën a soññaat ak njabootam ci ñuy taxaw guddi yi, di gën a yokk seeni jaamu Yàlla, gën a farlu baax a baax a baax. Ni ko sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nettali ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida daxala al asru al axiratu min ramadana shadda mizarahu wa ahya laylahu wa ayqada ahlahu, muttafaqun alayhi. Ne saabu weer ko masaa dikk rek day fukki fan yi muy ci Ramadan, saabu masaa ñëw rek, Yonent sallallahu alayhi wa sallam daana gën a takk ak laxasaayam, di dundal guddi yi, di taxaw njaboot gépp ci ñuy dundal guddi yi. Nga xam ne dañuy beru mboolem lal yi di wàcc dem ci ñëpp, maas yi dem ci jàkke yi di dundal guddi gi. Waaye buñ delsee ci guddi màgg gi nga xam ne mooy guddi Laylatul xadr. Laylatul xadr nekk guddi gu màgg gu bari ay ngëneel lool, ni borom bi tabaraka wa taala waxe ne: inna anzalnaahu fi laylatil qadr, wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahri. Ne borom bi tabaraka wa taala di wax ne alquran ñu ngi ko wàcce ci guddig laylatul qadr. Ne nag xam ne nag daan ne laylatul xadri nag xamal na Muhammad ne ko nag guddi laylatul xadri moom guddi la gu màgg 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 màgg, waaw, ndax guddi la goo xam ne moo gën junniy weer. Junniy weer moom boo ko doon xayma ci tol ci at, man na 80 at yi dana teg ay weer. Kon loolu lu sakkana sakkan la ci dundu doomu aadama bi. Ni mu ko waxee, nga xam ne guddi la goo xam ne malaayika yi dañuy wàcc ànd ak Seydina Jibril alayhi salaam, bu ñëwee di nuyu ñi nga xam ne ñooy way woor yi te way julli yi te way dundal guddi gi, di wàcc ñoom yërmande ak barke ak mucc ba keroog waxtu fajar di jot. Muy guddi goo xam ne nag boroom xam-xam yi danañ ko dàkk ci fukki fan yu mujj yi ci weer wi, comme ni nga xam ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ne ci xadis bi nga xam ne Ibn Umar nettali na ko radiyallahu anhuma, ne anna rijaala min ashaabi nabi sallallahu alayhi wa sallam uru laylatal qadri fil manaami fi sab'il awaaxir, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ara ru'yaakum qad tawaata'at fi sab'il awaaxir, faman kaana mutaharriyaha falyataharraha fi sab'il awaaxir. Muttafaqun alayhi. Jël na ci Ibn Umar radiyallahu anhuma mu ne ñenn ci ay gaay ci saxaaba yi Tëdd nañ guddi di nelaw, ñu wan leen laylatul xadri, ñu wan leen ko ni leen mi ngi ci fukki fan yi, juróom-ñaari fan yi mujj ci weer wi. Yonent sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne kon ñooñ de kon seen gént googee day tegtal ne kon laylatul xadri mi ngi ci biir juróom-ñaari fan yi mujj ci weer wi. Daan na kan koo xam ne yaa ngi koy dàkk nag, na nga ko dàkk ci juróom-ñaari fan yi mujj ci weer wi. Jël nañ ci Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wasallam mu ne Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ne laylatul xadr mooy guddik 27. Hadis ba Abu Daawud nettal na ko. Waxan Muawiyata bun Abi Sufyan radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wasallam qaal fii laylatul xadr laylatu sab'in wa ishrina, mooy guddik 27. Hadis bu Abu Daawud nettal na ko. Guddi 27 googu moom bari na ci borom xam-xam yoo xam ne moom lañ nattale ne mooy laylatul xadr. Teewul nag jëmmi guddi bis bi moom, guddi laylatul xadr moom guddi la goo xam ne moom bis bi nekkul bis bu ñu ràññeel ne bis bii la ci dëgg-dëgg. Am wuute gi da cee bari lool lool lool, lépp ay 40 wax sax. Boo demee ci Fathul Baari ñëw na ci wuute giñ ci wuute. Waaye buñ delsee ci ki nga xam ne sunu kilifa li suñu roykaay, nga xam ne des na delloo ci moom ci sunu sukkandikuwaay, muy Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu. Fekk na fi ab sukkandikuwaay boo xam ne moom am na ñu ko jiitu woon, waaye nag bu ñu ñëwee moom ci noonu la sukkandikoo ba ak njabootam ba jamono ji ci lañu sukkandikoo. Te mooy tënk boobu nga xam ne moom mooy lakkazun niyatun sahakun rayas xakkajun jukkatun sa akun mayis. Nga xam ne bis bi weeru teru rek ci Ramadan da nga xam ne laylatul xadri guddi sàngam lay tollool ci weer wi. Buñ ne lakkazun mooy weer bu feeñee dimanche, kon 27 mooy tombeek guddi laylatul xadr. Bu feeñee altine, kon 19, guddi 19 mooy tombeek laylatul xadr. Bu feeñee talaata, guddi 25 mooy tombeek laylatul xadr. Bu feeñee àllarba, guddi 17 mooy tombeek laylatul xadr. Bu feeñee alxamis, comme ni nga xam ne alxamis la feeñee, guddi 23, te mooy guddi gi dëgmal, mooy laylatul xadr. Bu feeñee ajjuma, guddi 29, nga xam ne ay laylatul xadr bët set nga xëy séentu weer wi. Bu feeñoon gaawu nag, kon 21 mooy nekk guddi laylatul xadr. Kon tënk boobu nga xam ne sëñ bi ñëwee fekk na fi borom xam-xam yi ko jiitu woon, bàyyi woon ko fi, nekk ay ñetti yàlla, mu sukkandiku woon ci. Kon loolu des na ko ma déggee ci guddi laylatul xadr, muy guddi goo xam ne tam guddi jaamu yàlla la, guddi nangu ñaan la, guddi farlu ci mboolem yiw yi. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha laajoon sallallahu alayhi wasallam ne ko guddi laylatul xadr bu ñëwee lan laa ci jàng? Mu ne ko dangay wax ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yow suñu borom, yaa yow mi nga xam ne ab jéggalaa kon nga te ko sopp ak njéggal nga, yàlla nag ma jéggal. Loolu kon des na ko jàng ci guddi laylatul xadri, mu ñaan gu am solo gu bëri ay ngëneel lool ak mboolem ñaan yu baax yooyu yëpp nga xam ne ñu baax def nañ ko ci. Kon ñu ngi taxawlu fii, loolu mu nekkoon suñu yóbbulu koor, ñu doon fàttaliwaat ci laylatul xadr. Yàlla na suñu borom eggale te fa ñu tawfiix bañ mañ koo dundal nam ñu ko sante te nday jëngër moom ak lépp lu ñu diggee ci aw yiw. Waaw, seen bokk la woon ci seen yóbbulu koor, Ousseynou Mbacke, daara Cheikh Abibulahi Mbacke al imam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan.